بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين. فجاءني بما به فجانا، باق مميت والبقاء جانا. فجاءني بما به فجانا، باق مميت والبقاء جانا. فجاءني بما به فجانا، باق مميت والبقاء جانا. فجاءني بما به فجانا، باق مميت والبقاء جانا.
Jërëjëf, maa ngi leen di fay. Yéen la waa yaa waa 24 actu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fay.
Chaque année équipe bi day ñëw di ànd ak yow teraanga yi nga xamante ni yaa ngi koy def ci sa biir waañ bi, ban mbégte nga am tey jii?
Mbégte bi ñuy am bés bu nekk rek, saay bu bés bi jege see rek moom dañuy am wala mu yokku. Di dolli di sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Mountakha Bachir, Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Abdou Karim Mbacké sëñ Fallou, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaan nit ñi màggal màggalu jàmm ak salaam, tout en respectant les gestes barrières, di takk masque yi ni ko suñu kilifa sëñ Mountakha Bachir digalee. Ñaa def jàngi ay xasida, toggi bernde, kenn ku ci ne fa nga war a yem nga yem fa. War waxtu ñaan bu jotee ñu ñaan ba keroog ñu taxali ko gan yi ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Man maa leen gën a kontaan, di ñaanal seen équipe bi bu baax. Yàlla na suñu borom yokk leen ba ngeen yëg ko, Yàlla suñu borom defal leen tawféex, ngeen yegg fa fépp fu ngeen bëgg a àgg ci barke Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Màggal gu jot Yàlla nañu nay déroulé nii ci barke Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
الفتى حسانا لك خطابي بحروف حانا، لي بآفراقي الألحانا. هديتنا ولم تزل رحمانا، وقلت لي تقديم والأمانا. أعطيتني الذي محل أدرانا، بشرت بالأوطان والأقران. لي وأبت البشر والجيران، كفيتني قوما حووا قسرانا. لي تصفي الأمر والجنانا، تهب لي بلا عن الجنانا. زللت من في البحر قد آدانا، والبر يا من بالنبي أدانا. يذكرك اللهم يا من دانا، كلي به وبالنبي مزدانا. نفيت عني قبل قتلا قانا، وسيلاقي الوقت والدخانا. جزت البغار ريد لي من معنا، بالمنتقى أتبت لي زمانا. جزاء ربي راد للسلطانا، مع الأمين والمناطانا. أذكر ولم يزل ديانا، شكر الذين شاهدوا.